Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci wax sunu Boroom bi mu waxoon ak ñun bu yàgg, jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi muy wax ne kuy dund faw mu am ku muy àndal, benn mu doon ku baax walla ab safaan. Waaye kam ñu tànnal nag mooy ka nga xam ne waxut moom yam ci baax rek, waaye dafa dëggu tey dëggal ci ay waxam ak jëfam. Mooy fi mu waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Yal nañu ko Yàlla yàmbalalal. Ginnaaw nit nag amu ci kenn ku Yàlla bind ku soxla wut keneen ku muy waxal ci ay yitteem. Bu fekkonte ne nit mën naa taxaw fee moom jëmmi boppam, du soxla kenn, amut ci kenn soxla, xanaa yonent yi danañ ko man, ñoom ñi nga xam ne Yàlla day wax diw mu wax ak ñoom. Waaye ku ci nekk amoon nañu ànd ak moom ñoo xam ne lam doon def la ñuy def, di wax la muy wax ba raw seeni moroom. Ñeneen ñi ko des fekk leen jamono ñu nekk seen bopp ba jamono dem bàyyi leen. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla mi nu indi nag moo séddale may yi ak cër yi, kenn ku ci nekk ak wàllam. Ku bëgg lii na dem ci diw, ku bëgg lii na dem ci diw, ku bëgg lii na dem ci diw. Ca sunuy maam ak maamaat sax, boo demee ci dëkk seen dëkk yu jëkk ya, dañ koy séddale: ñiy def lii féete fee, ñiy def lee féete fee, ñiy def lee féete fee, nga xam ne kenn ku ci nekk la muy def du tee mu soxla moroomam bés. Kon nit faw mu am ku muy àndal koo xam ne ci biir jaamu Yàlla yi lay nekk ni moom, léeg-léeg mu soxlaal ko lu mënul boppam, moo ne léeg-léeg it koo ko soxlaal ko loo moom lu mënul boppam. Moo tax Alxuraan ne moom Yàlla moo séddale cër yi, yemuñu, ku ci ne am na lu mu soxla te moroomam a ko yor. Nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Kon gannaaw cër yi daa wuute, faw nit war a tànn nag ku muy àndal ci biir jaami Yàlla yooyu. Junj naa ko benn mu doon koo xam ne koo gis ne kii lay àndal, ñu ne ah waaw, kii ne mat na ko. Léeg-léeg it nit xool ko ne ah kii lay àndal, ne pat. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na ko ci njàngaleem ne ku ne na xool ñami àndal. Dal ciy joxe misaal ne ñaar rek lay nit di mën a àndal ci doomu aadama yi, muy ku dëggu te dëggal ci ay wax ak jëf, baax lool, wala koo xam ne dëgguwut ci ay wax te buy jëf mu feeñ ca. Yan ca la musal. Nee na di toog ak di ànd ak kook mooy ki ma jëkk a wax, dëggu na tey dëggal ci ay waxam ak jëfam. Nee na day mel ne ku toog ak boroom xet gu neex, ku toog ak nit ku yow ba yàgg mu génnee biteelu gët laal jox la nga laal, day mujj yéene bokk la ngeen di xeeñ. Kuy soog a ñëw du xàmmee seen xet yi yéen ñaar. Waaye safaan ba nag mooy koo xam ne daa toog fa ñuy uppe di togg ay weñ, métier mu baax la, waaye ka fa toog defu dara ne yàjj di xoole kese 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 kese, na ko wóor ne bu ñuy fay dañ ko fay, waaye buy dem dana yóbbaale xetuk tàngoor wa ak xetuk weñ te amu ca dara. Bokk yi àndandoo kenn rek moo ko yittewoo muy subhanahu wa taala. Te léeg-léeg mu ñu gis ci Alxuraan mu wax ne moom mi ngi ànd ak diw ñoom, wasbiru Inna Allaha maa sabirin wattaqu llaha waalamu anna Allaha maa almuttaqin. Maa yi nag nu mu mën a demee rek, nañ fexe ba dugg ca foofee. Nu mu mën a demee rek, nu ko mën a misaale, nu Yàlla di àndeek nit ñi, nu muy demee nag, kayfiya ba bu mu ñu sa ñor, lam njëkk a tudd nañ ca nekk rek, te xam ne ku ca nekk moom soriwut kenn, waaye ku lay jege lay doon, te booy wax boo naan yëg, boo yëkkat sa loxo rek muy sotti. Moo tax nit dana doyee di lool, yor jikko yu doy waar. Doye di nag du ci juddu, waaye ci jikko lay doon. Bu doon loolu, am na doom joo xam ne doomi ab yonent la. Ba muy wax Yàlla naa ko inna ibni min ahli, dane ko déedéet, innahu laysa min ahlik, ndax bokkuñu ay jikko. Bari waa na ku jikkoom doy waar lool, muy jaxasoog as-saadiquun, ñu dëggal ña te dëggu, wala ñu dëggu ña te dëggal, ba mujj fu ñu tuddee nit ña teg ko ca. Nañ xool saxaaba yi jëkk a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ci gën a fés dañoo dab yonent bi ci woote bi, ña nga woon ca leneen, waaye loola weesu na. Waaye bi ñu ànd ak yonent bi lañ ràññiku, tey def la muy def, di wax la muy def, te lañ ràññiku ba ci buñ ñuy jàngal gënante gi nit ñi gën ci pas-pas ak ci ay wax ak i jeexit. Bu yonent yi jàllee, kañ cay teg ak kañ cay teg ak kañ cay teg, woote bi daf leen dab, fekk am nañ at yu xaw a takk, waaye takkoo ak kañ war a takkool, mu mel na mu mel, moo dem ba wàll leen bañ gën ñëpp. Waaye nañ xool ñii may bëgg a tudd, ña àndoon ak ñoom ba xam fuñ mujj ñoom. Ku ne xam na ne ku ñu daan wax Namruud, ku siiw la ci ne moom moo jot, moo daje woon ak Seydina Ibrahima alayhi salaam. Bokk na ci ña sooke woon kàmbug sawara gu yaatu googee ñu ko bëggoon a dugal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo doon wax ak Seydina Ibrahima alayhi salaam, ndax Seydina Ibrahima da ko ne Yàlla mooy ki nga xam, Yàlla ji ngay, da ko ne Yàlla ji ngay woote mooy jan. Seydina Ibrahima ne ko Yàlla ji may wax, ji may yónni may wax ak yéen mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bi ci penku di ko yóbbu sowu. Booba ca mujj. Waaye da ko ne Yàlla ji may yónni ma di ko wooteel mooy ki rey di dekkal, rey kii dekk ba ëllëgee mu dekkal leen. Mu bëgg koo tiiñal, woo ñaar ñum dencoon fa ñuy denc ña ñuy denc. Bañ ñëwee mu ne kii lewetal leen ko, ci saa su ñu daal koy lewetal, mu ne bàyyi leen ko mu dem. Mu ne ko xoolal, gis nag, du ma ne moom man gis naa, waaye moom moo gisoon ne ma woon Seydina Ibrahima ne ko xoolal, moom rey na kii, bàyyi na kii mu dem. Seydina Ibrahima ne ko soo mënee jëleel jant bi sowu yóbbu ko penku ma xool. Fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al maghrib fa buhita alladi kafar. Namrud moom ak dooleem joojee ba mën a jàpp ku toll ni yonent bokk ci ulul azm, di def ci moom pexe yooyee, te Yàlla wax sawara yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaydan fa jaalnaahum axsarin. Namrud ana fu mujj? Aw yoo moo ko mujj faagaagal. Xoolal tëb li nit ñi daan wax naan diw day nappaate rek, day tëb tëbub gaynde dal dalub yoo. Namrud moomu yoo moo ko mujje. Daa dugg ci nopp bi di way, mu ne daa bëgg lu ko tàggaleeg moom. Am conseiller bu ko ne buñ la defaloon bopp wurus day yow duutu la jege ndax wurus lay doon. Mu ne ay ca fu ñu mas a gisee kuñ dagg boppam saxalaat ko benn bopp muy dund. Foofu la waroo ndax doole ju bari. Ña àndoon ak moom nuñ mujj, ñii daw, kuñ ci bëgg a jàpp ne yaa ngi moom a àndoon, mu ne ànduma ak moom. Waaye Firawna ndox mii nga xam ne bis bi sax ñu ngi koy jëfandikoo moo ko mujjee. Ku ne xam na nam demee ndax mbewte. Ña àndoon ak moom nuñ mujj, boo buñ ko xamee woon duñu ànd ak yow mukk, waaye weesu na te nu ñu àndandoo. Lu tax Seydina Musaa ne fa ñu tànn Firawna? Waaye Qaaruun ma bari woon alal ba Alxuraan di wax ne Wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa. Dem naa dem ba caabi yi nga xam ne ñooy ubbi ay magasin ak a tëj ak këram ak a tëj, dañ koy teg ci cëf ka mu dal ko mën a yóbbu. Nu suuf mu jeg moom, fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard. Waaye Abraha ñi gisoon ñuy aji Makka di fa yóbbu alal ju dul jeex, mu añaane ko Makka, waa Makka ne dana defar lu mel ni moom. La muy jëkk mooy da koy dindi, da koy dindi ba kenn dutu am, kenn dutu jëm Makka, moom mu tabax bu ni mel. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, axa kay, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Moom it ay xeer lañ ko joor bam saay. Waaye am na qisatul ahzaab it, ngelaw moo leen mujje. Kon boog kuy tànn na tànn àndandoo. Àndandoo ak lëkkaloo nag du benn. Dañuy wax ne lëkkaloo neex na lool, waaye koo bàyyi mu dem ak waggam nag. Waaye lëkkaloo jëmul fenn, àndandoo mooy li wér. Yal nañu Yàlla boole ci ñami wax ne inna Allaha maa sabirin. Yal nañu boole bañ bokk ci ñami wax ne inna Allaha maa al muttaqin, te mooy ña teg seen tànk fa mu leen ko tegloo. Yàlla nañu Yàlla dafa dégg ak topp, te musaluñu seytaane ki pexeem, te xiir na ba faw ci gaa yu baax yi nga xam ne ku ànd ak ñoom ëllëg fuñ dugg nga dugg fa. Moom la Alxuraan di wax ne ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.